Mbokk yi, ginnaaw sant sunu Borom subhanahu wa taala, di jullee ko selmal ci ab yonentam, ñu ngi del si waat ànd ak yéen ci jotaay bi ñu amal ci téere bi di sifatu salaati nabii sallallahu alayhi wa sallam min altakbiri ila altaslimi ka annaka taraha, lilmuallif alcheikh Muhammad Nasiruddin al Albani rahimahullahu taala. في درسنا الماضي توقفنا عند قول المؤلف رحمه الله تعالى: وما علم أنه قرأ القرآن كله في ليلة قط. Kon sunu jotaay bi mujj, tàmbali woon nañu juróom benneelu julli bi, te mooy salaatul layli. Salaatul layli, salaatul layli mooy julli guddi. Julli guddi waxoon nañ baada salaatil maktuba, mooy julli yuñ farataal, julli bu ca gën te julli naafila yi mooy julli guddi, salaatul layl. Salaatul layl nag dees na ko tuddee léeg-léeg salaatu tahajjud, naka noonu dinañ ko tuddee qiyaamul layl, naka noonu dañ ko tuddee léeg-léeg salaatu tarawih fi layaali ramadan. Loolu lépp ci ay turam la, waaye daal julli naafila yi ñuy def, julli guddi moom moo ci gën, comme niñ ko waxe woon ci jotaay bi weesu. Kon ñu ngi taxawe woon fi almuallifu rahimahullahu taala doon waxee ni moom yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam kenn xamelee su ko ni mas naa jàng léppi alquranul karim ci génn guddi. Loolu kenn xamalewu ko yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Bal innahu lam yarda dhalika li Abdillah ibn Amr radiyallahu anhu xiina qaala lahu: iqra alqur'ana fi kulli shahr. Qaala: qultu: inni ajidu quwwa. Qaala: faqra'hu fi 20 layla. Qaala: qultu: inni ajidu quwwa. Qaala: faqra'hu fi sab'in wala tazid ala dhalik. Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam kenn xamalee su ko ni mas naa jàngi léppi alquran ci génn guddi, mus koo def alayhi salaatu wassalaam. Bal gërëmul jëf ji, gërëmul ñu jàng alquran lépp ci génn guddi, gërëmul loolu. Moo tax almusannifu rahimahullahu taala mu ni: bal innahu lam yarda dhalika li Abdullah ibn Amr. Abdullah ibn Amr ibn al-Aas bëggoon na ko, yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam gërëmul loolu ci moom. Waaw, gërëmul woon loolu ci moom. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ba mu gisee ci moom cawarte googu, am cawarte xatmu alquranul karim ci diir bu gàtt, yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam daf ko am lu mu ko digal. Moo tax mu ni ko: iqra alquran fi shahr, loo sawar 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 sawar, fi kulli shahr, weer wu ne nga xatmu benn xatmu, maanaam nga jàng alquran kaamilan. Bi mu ko waxee loolu, mu ne ko: inni ajidu quwwa, man am naa kattanu jàng alquranul karim kaamilan ci lu yées shahr, weer. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko: kon Faqra'hu fi 20 layla. Kon am nga kàttanu loolu, kon nanga ko jàng ci 20 guddi, bu ko jàng ci lu yées 20 guddi. Nee na mu dellu waxaat ko, qaala qultu inni ajidu quwwa, man de am naa kàttanu jàng alquranul karim kaamilan ci lu yées 20 fan. Qaala, mu ne ko faqra'hu fi sab'in, jàng ko fi sab'ati ayyam, jàng ko ci 7 fan, wala tazid ala dhalik, te bul dolli ci loolu dara. Kon moom teel, maanaam teel naa wane ak nashaatam ak sawaram ci xir ci jàng alquranul karim, ci xatmu ko ci lu yées li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lim ko tëralal. Tëral na ko weer, mu ni ko am naa kàttan ci lu ëpp lool, maanaam jàng ko ci lu yées weer. Mu ni ko kon léegi de ko jàng ci 20 guddi. Mu ni ko am naa kàttanu jàng alquranul karim ba mu jeex ci lu yées 20 fan. Mu ni kon jàng ko ci semaine, 7 fan, te bul dolli ci loolu dara. Moo tax gisee ci moom xirsu googu, maanaam xir googu, raxasa lahu. Gannaaw gi nag mu indil ko beneen yombal. Moo tax al musannifu ni thumma raxasa lahu an yaqra'ahu fi xamsin. Gannaaw gi mu indil ko beneen yombal ni ko kon jàng ko fi xamsin, ay fi xamsati ayyam, jàng ko ci 5 fan. Ba mu gisaatee ci moom gëneen cawarte, gëneen xir, raxasa lahu dalik aydan, mu daal di koy yombal ni ko mu jàng ko fii thalaatin, raxasa lahu an yaqra'ahu fi thalaatin, ay fi thalathati ayyam. Léegi mu ni ko comme ko am nga xir gi, am nga kattan gi, jàng ko ci 3 fan, maanaam fi kulli thalathati ayyam taxtimu bi xatma, maanaam nga tëj, nga jàng alquran kaamila. Gannaaw gi nag mu daal di koy tere mu jàng ko ci lu yées 3 fan. Moo tax mu ni wa nahaahu an yaqra'ahu fi aqall min dhalik. Gannaaw bi mu tere ko ni ko bu ko jàng nag lu yées 3 fan, maanaam daal wàññi gi daal foofu laa mën a yem, bul yées 3 fan. Moo tax gannaaw gi nag mu tere ko ni ko bu ko jàng lu yées 3 fan. Gannaaw gi mu taalil, moo tax wa allala dalik, mu taalil, maanaam mu wax lan moo tax mu ni ko bu ko jàng ci lu yées 3 fan. Moo tax mu ni wa allala dalika fi qawlihi la man qaraa alqur'ana fi aqalli min thalathin lam yafqahhu. Man qaraa alquran, nee na képp ku jàng alquran alkarim, ay man qaraa alqur'ana kaamilan fi aqalli min thalath, ay fi aqalli min thalathati ayyam lam yafqahhu. Nee na kooku du dégg la dégg alquranul karim. Wax naa leen ci jotaay yi weesu, jullit bi soxlawul muy jàng alquranul karim bi duni tadabbur. Hada alkitab alazim anzalahu allahu jalla wa ala linatadabbarahu, ay linatadabbara ayatihi. Kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi. Moo tax su fekkee da ngay jàng njàng moo xamante ni dafa gaaw lool, maan lu yées 3 fan nga bëgg cee xatma alquranul karim, yow sa settantal alquranul karim ak dégg ko day jafe.
Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nii ku jàng alquranul karim kaamilan fi aqall min thalathati ayyam lam yafqahhu, du ko dégg. Mu ni ñëw na ci beneen lafz, ci beneen waxin, mu ni laa yafqahu man qara alqur'ana fi aqalli min thalathin. Waaw, nee na ku jàng alquranul karim, nee na du dégg boog, laa yafqahu, du dégg, man qara alqur'ana, ku jàng alquranul karim fi aqalli min thalathin, ci lu yées 3 fan. Hada la yafqahu alquran. Alquranul karim Yàlla dafa bëgg ñu koy càmbar li nantafia bil quran, ndax alquranul karim bu fekkee càmbaruñ ko ci njàng mi duñ ko jariñoo. Alquranul karim dañ koy jàng di ko càmbar, mu mën ñoo jàjj, defar ñu, defar sunuy xol. Moo tax borom bi ni afala yatadabbaruna alqur'ana am ala qulubin aqfaluha. Maanaam ñàkk jàng alquranul karim ak ñàkk koo tadabbur lu muy jur mooy alxafla ak qaswatul qalb, xol bu tëju. Wa kadalika bu fekkee da ngay jàng alquranul karim bi duni tadabbur, loolu du la jëriñ. Moo tax qiraa bi dafay àndalal ak tadabbur. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ak julleem dafa daan jàng la aaya yi muy jàng ci julli gi, aaya aaya, kaana yaqifu ala ru'us al aaya, di ko jàng, di ko tartiil, di settantal aaya, xatta fi salaati layl, julli guddi léeg-léeg dina settantal aaya buy wax ci ngëneelu sunu borom subhanahu wa taala, mu taxaw ñaan borom bi subhanahu wa taala ci ay ngëneelam ak yërmandeem. Léeg-léeg mu jàng laaya joo xam dafay jàjji di tëkku ci mbugalu sunu borom subhanahu wa taala, mu settantal ko, taxaw ñaan borom bi subhanahu wa taala mu daal di koy musal ci mbugalam. Kon li ñu namm ci njàngum alquran du qiraa faqat, alqiraa maa tadabbur. Moo tax loo xër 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 xër, loo xër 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 xër, na nga moytoo tabbi ci tere bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tere, mooy jàng alquranul karim kaamilan fi aqalli min thalathati ayaamin. Gannaaw gi mu daal di koy wax, am yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dellu di wax ak Abdullah ibn Amr ibn al-Aas ni ko thumma fi qawlihi la fa inna li kulli aabidin shirra wa li kulli shirratin fatra, fa imma ila sunna wa imma ila bid'a, faman kanat fatratuhu ila sunnatin faqad ihtada, wa man kanat fatratuhu ila gayri dhalik faqad halak, waliyadu billah. Ginnaaw bi mu ne ko yow Abdullah ibn Amr ibn al-Aas, li kulli aabidin shirra, aju jaamu ji dina am jamono joo xamante ni bu fa tolloo dafay ànd ak alhimmatu wan nashaat. Maanaam Yàlla ni mu mooñee doomu aadama daf ko mooñ am jamono ju moment boo xamante ni dafay nekk ci cawarte, cawarte. Am moment boo xamante ni dafay nekk ci lompoñ ak lan ak tayel. Yàlla moo mooñee doomu aadama noonu subhanahu wa taala. Moo tax mu ni ko li kulli aabidin shirra, jaamukatu Yàlla boo gis rek am na shirra, mooy alhimmatu wan nashaat.
Maanaam am na cawarte, am na cawarte, rawatina jamonoy ndaw. Soo nekkee ndaw, jamono jooju da ngay nekk ci ak cawarte ci jaamu Yàlla subhanahu wa taala. Ba léeg-léeg jaamu Yàlla yi mën nga cee songu lu baree baree bare, ndax jamono jooju da lay fekk ci cawarte ci jaamu suñu borom subhanahu wa taala. Waaye bàyyil xel ni sa cawarte xër gu rëy boobu yépp, la cay mujj mooy lan? Mooy fatra, mooy coono ak tayel, coono ak tayel. Moo tax mu ne ko fa li kulli aabidin shirra, waaye wa li kulli shirratin fatra. Cawarte boo gis ak xirte boo gis, lay ñëw ca gannaawam mooy tayel ak coono. Mu ne ko nag fa imma ila sunna wa imma ila bida. Cawarte gi nga tàmbale ak coono ba cay topp, loolu mën naa nekk lan? Ila sunna, maanaam lépp nekk ci sunna, maanaam cawarte gi ak néew doole gi ak tayel, loolu mën naa nekk jëm ci sunna. Léeg-léeg nit dana sawar ba ni muy néewee doole tayel, lépp nekk ci bidaa, wal iyaadu billah, sallallahu salaamata wal aafiya. Moo tax mu tekke ni fa man kaanat fatratuhu ila sunnatin faqad ihtada. Su fekkee sa cawarte ak sa tayel lépp dafa tënku ci sunna, yow yaay ki gindeeku, yow yaay ki nekk ci njub. La shakka ni ki nga xamante ni jaw nay cawarteem dafa nekk ci sunna, teg tànkam ci sunna, la shakka ni kooku borom bi dana ko tawfiqal ba même buy nekk ci coono tamit ak ci tayel, loolu ci sunna la koy yóbbu ba léegi, maanaam du génn sunna. Waaye am na koo xamante ni cawarteem ak tayeelam lépp ci bidaa, wal iyaadu billah. Moo tax mu ni wa man kaanat fatratuhu ila gayri dalik, koo xamante ni cawarteem ak tayeelam lépp ci bidaa la, nee na kooku faqad halak, kooku mooy ki alk, Yàlla ñu ci Yàlla musal. Xadis bi ci li muy wax mooy doomu aadama bi dafay jéem a diggu doomu ci yërëm boppam, bañ koo gàllum àttanu. Ndax sa bakkan soo ko gàllee lum àttanu, yàgg-yàgg da ngay bàyyi, yàgg-yàgg da ngay bàyyi. Borom bi subhanahu wa taala ci ngëneelam dafa yombal diineem ji. Moo tax ci xadiisu Abi Hurayra, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dane ad diinu yusr, ad diin yusr. Yàlla dafa yombal diine ji subhanahu wa taala. Walan yushaadda ad diina ahadun illa galabahu. Nit du ëppal ci diine ba gàll boppam lu mu manut, lu dul lool daf koy nopp. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni fa shaddidu wa qaaribu, fa shaddidu wa qaaribu. Li ngay def mooy diggu doomu, nga diggu doomu ci say jëf, bañ a ëppal, bañ a yéesal. Moo tax ci xadis ya Aïcha radiyallahu anha, bi ñu laajee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ayul a'maali ahabbu ila Allah, biñ ko laajee ana yan jëf la borom bi subhanahu wa taala gën a bëgg, dani adwamuha wa in qall. Yàlla subhanahu wa taala li mu gën a bëgg ci jëf yi mooy adwamuha, li nga xam dafa sax, wa in qalla, doonte loolu dafa néew.
Ci beneen xadiis bi mu ni iklafu min al amali ma tutiquun, jaamu Yàlla yi, jël leen ci li nga xamante ni seen bakkan attan na ko, ngeen man di ko saxoo di ko def. Ci misaal, waa ji moom mën na sag guddi mu jóg mu julli ci ñaari rakk, mais huwa yudaawimu bi haatayni rak'atayn, maanaam daf koy saxoo di def fii kulli layla, dana jóg ñaari rakkaam yooyu moom dana ko julli. Am koo xamante ni moom dana jóg xaaj bu mujj bi ci guddi gi daa di julli lépp, waaye da koy def marra fi shahr, maanaam bu ko defee benn yoon ci weer wi, balaa ko defaat weer wala di ñëw. Jaam bee jëf bi muy jëf moom la borom bi subhanahu wa taala gën a bëgg, mooy ñaari rakkaam yooyu nga xamante ni nag moom saxoo na ko. Kon jullit bi léeg-léeg jaamu Yàlla yi bu koy song day jël loo xamante ni day def muwaazaba, mooy saxoog jaamu Yàlla ko. Waaye bul jël loo xamante ni da ngay engagé wu loo xamante ni diir bu gàtt rek nga daal di lompoñ tàyyel bàyyi. Jël ko ci mboolem xeet yi nga xamante ni xeetu jaamu Yàlla yi nga xamante nit ki da ciy coobare. Moo tax Abdullah ibn Amr ibn al-Aas, Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam bi mu ko orienté, tàmbalee moom ci koor ba ñëw ba ci julli, ci xatmul Quran, daf ko orienté ci li gën, mooy lu sa bakkan bakkan ànd ak cawarte, sëf ko loo xamante ni dana mën a wéy. Sëf ko loo xamante ni dana mën a wéy. Moo tax loolu mooy li gën. Ahabu al a'mali ila Allahi adwamuha wa in qall, donte dafa néew, donte dafa néew. Loolu nag ci jaamu Yàlla yëpp, sawaan fi tilawati alquran, fi sawm, ci bépp tatawu, nit ki day xool li bakkanam attan man koo def ci jamono jooju, bañ caa tàyyel, mu daal di saxoo di def loolu, bañ a engagé wu. Am bërët te amoo lan li naan bërët, xam ngeen bërët, mën a départ te mais mënoo arrivé. Ab jullit dafa war di moytu yu mel noonu. Loolu mooy tax moo lay yóbbee ba yow lu bare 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 ci tatawuaat yi nga daal di koy tege wet, doo ko continuer. Kon li may nasixa sama bopp di leen ko nasixa mooy jaamu Yàlla yi, xoolal li nga xamante ni moo woyof ci yow, xam ni boo ko tàmbalee dina mën a sax, nga saxoo ko di ko def, ndax loolu la borom bi subhanahu wa taala gën a bëgg. Waaye bul mel ni ki nga xamante ni day xëy rek am bërëb. Waaw, mën naa benn guddi mu taxaw julli xaaju guddi gi ba mu jeex, waaye dana toogaat ñetti weer wala sana léeg-léeg wala yaqumu layl. Kon amal programme boo xamante ni yow da ngay man di jug guddi, guddi gu ne nga jug, donte ñaari rakk nga ci julli. Loolu mooy li gën. Kon looloo tax mu ni walidalika, looloo tax kaana sallallahu alayhi wa sallam laa yaqra'u alqur'ana fi aqalli min thalath. Kon looloo tax yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam daawul jàng léppi alquran ci lu yées ñetti fan. Nee na wa kaana, nekkoon na, yaqulu, di wax: man salla fi laylatin bi mi'atay ayatin fa innahu yuktabu min alqanitina almuxlisin. Nee na yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nekkoon na di wax: man salla fi layla, ku julli genn guddi, Bi mi'atay ayatin, ci 200 laaya, 200 laaya nga julli ko ci genn guddi. Nee na fa innahu yuktabu min alqaanitin, nee na kooku dinañ ko bind boole ko ci min alqaanitin, ay min almuwaadibin ala taa. Kooku Yàlla dina ko bind boole ko ci ñi nga xamante ni dañuy saxoo topp seen borom subhanahu wa taala, waaye boole ko ci ñi nga xamante ni dañuy sellal seeni jëf ñeel borom bi subhanahu wa taala. Wa fi hada al xadis fadl azim, am ngëneel gu màgg mi ngi ci taxaw guddi di julli. Te waxul sax saxoo ko alayhi salaatu wasalaam, dani man salla fi layla, waxul man xaafada, man salla fi laylatin, ku julli genn guddi fi layla bi mi'atay aaya, ci 200 laaya képp, Yàlla bind la subhanahu wa taala ci jaamam ñi nga xamante ni dañuy saxoo di ko topp subhanahu wa taala, di ko wéetal, yaani di ko selalal jaamu gi subhanahu wa taala. Kon loolu ngëneel gu màgg la ñeel ki nga xamante ni jóg na guddi julli, ca julleem googu mu jàng ci lu tolloog 200 laay. Nee na wa kaana yaqulu, nekkoon na di wax moom sallallahu alayhi wa alihi wa sallam: man salla fi laylatin bi mi'ati ayatin lam yuktab min alghafilin. Waaw, nee na képp koo xamante ni salla fi layla, jug nga guddi nga julli bi mi'ati aaya, ci 100 laaya, ci 100 laaya, nee na kooku lam yuktab, kenn du ko bind, kenn du ko boole min alghafilin, ay min alghafilin an illah, ñi nga xam dañuy fàtte Yàlla, an illah wa an dikrihi wa an taatihi. Kooku duñ ko boole ci ñiy fàtte suñu borom subhanahu wa taala, ci topp ko ak tudd ko subhanahu wa taala. Loolu tamit di wane ngëneel gu mag yi nga xamante ni nekk na ci jug guddi di julli, doonte sa julli guddi googu danga caa jàng lu tolloog 100 laaya képp nga yem ci. Dama tëb de sax yi. Tey li ma tëb mooy xam lu ma tëb. Wa kaana, nekkoon na, yaqra'u, di jàng, fi kulli laylatin, ci guddi gu ne, bi bani Israil wa zumar. Nee na moom yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nekkoon na ci guddi gu nekk di jàng bani Israil. Hada ism min asma surat al Isra. Lii benn tur la ci ay turam. Xam ngeen saari alquran yi, léeg-léeg benn saar mën na am iddatu asma, ay tur yu bari, comme niñ ko weesoo ci suratul Fatiha. Suratul Fatiha am na akthar min ism. Naka noonu saar wii ñu tuddee suratul Isra bokk na ci ay turam suratu bani Israil. Dañuy wax ne fi ahdi sahaba kaanu yusammunaha bi hada al ism, yaani suratu bani Israil. Moom yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam guddi julli guddeem daana jàng lan? Bani Israil. Naka noonu daan na ci jàng Zumar. Kon loolu day wane ni niñ ko waxee ci jotaay yu weesu, léeg-léeg mu guddal, léeg-léeg mu jàng as-sab'a tiwaal, waaye léeg-léeg mu bàyyi ko fa jàng lan lu mel ni suratul Isra, naka noonu surat Zumar. Kon daana guddal, léeg-léeg mu wàññi ak julleem, gàttal ko ci li muy jàng. Moo tax mu ne wa kaana, afwan, qabla dalik li ma tëboon, wa kaana yaqulu, nekkoon na di wax moom sallallahu alayhi wa alihi wa sallam: man salla fi laylatin bi mi'ati ayatin Lam yuktab min alghafilin. Waaw, nee na ku taxaw genn guddi mu jàng ca 100 laaya, kooku kenn du ko bind boole ko ci ñi sàggan, ay ñi sàggan ci fàttaliku seen borom subhanahu wa taala, ci tudd ko ak topp ko, kooku duñ ko boole ci ñooñu. Kon loolu beneen ngëneel la boo xamante ni julli guddi amee na ko. Ne na wa kaana, nekkoon na, axyaanan léeg-léeg, yaqra'u fi kulli rak'atin qadra 50 aaya aw akthar. Ba léegi ci julli guddeem mu jàng lu tolloog ci rakka bu ne mu jàng lu tolloog 50 aaya, 50 laaya, 50 laaya, aw akthar, wala lu ko ëpp, wala lu ko ëpp. Wa taaratan, léeg-léeg sax mu jàng qadra ya ayyuha almuzammil, suratu muzammil. Kullu hadi ixtilaafu tanawu, mooy da doon jàng li guddal, léeg-léeg mu jàng lu yemamaay, lu gàtt, bañ a guddal, alayhi salaatu wassalaam. Gannaaw gi mu ni wa ma kaana sallallahu alayhi wa sallam yusalli layla kullahu. Mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nekkul woon di julli guddi lépp, maanaam guddi gi lépp daaw ko julli, illa naadiran, lu dul lu néew, lu néew. Moo tax almusannifu rahimahullahu taala mu ni qultu wa li hada alxadisi wa gayrihi yukrahu ixyaau lleyli kullihi daiman aw galiban, li annahu xilaafu sunnatihi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Walaw kaana ixyaau kulli lleyl afdal lama faatahu sallallahu alayhi wa sallam, wa xayru lhadyi hadyu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daawul julli guddi gi lépp, daawul ko def lu illa naadiran, lu dul lu néew ci dundam. Li ëpp ci julli guddeem da daan nelaw xaaj bi, julli xaaj bi. Moo tax al musannifu ni xadis bi ak yeneen yu dul xadis bi, li muy wane mooy sib nan dundal guddi gi lépp, waaw, saxoo ko di ko def, wala li ci ëpp, wala lu ko ëpp nga koy def, loolu dañ ko sib. Nee li annahu xilaafu sunnatihi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ndax loolu dafa juyoo sunna yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mu ni bu fekkoon dundal guddi gi lépp moom moo gën, julli guddi gi lépp moom moo gën, nee na bu boobaa kon du raw yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, du ko raw. Te wa xayrul hadi hadiyu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, njub yi, njub bi ci gën mooy njubu yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Da ngaa bëgg njub, toppal njubam. Njubam li ci ëpp mooy lan? Mooy guddi gi daf ko doon xaaj, lii mu seddu ko njabootam, lii mu nelaw ko, lii mu julli, lii mu julli. Moo tax moom almusannifu rahimahullahu taala mu ne wala taghtar bima ruwiya an Abi Xanifata rahimahullah annahu makasa 40 sana yusalli subha bi wudui al-isha. Mu ni bul woru ci li ñu tuxalee jëlee ko ci Abi Xanifa rahimahullah ni moom makasa 40 sana. Dañuy wax ni dañoo tuxalee ci moom, ñenn ñi bokk dañoo wax ci moom ni toog na 40 at di julli, julli suba ci njàppal gee. Wax ji muy teg lu ngeen ci déggee mais annahu kaana la yanaamu al-layl, Laa yanaamu layl. Ba ndax xam ngeen ne nit bu nelawee, surtout nelaw yi guddi, nelaw yi xóot, jàngoon nañ fii ni an nawmu thaqil yanqudu wudu, nelaw yu xóot dafay toj njàpp. Kon bu fekkee njàppal geewam da ciy julli julli fajar, mooy moom du nelaw. Kaana yuxyi layla kullahu. Al musannif nee na bul woru ci tuxal googu ñu tuxal wax jooju, tuxalee ko ci Abu Xanifa. Nee na fa innahu mimma la asla anhu, amul cosaan wér bàyyi ko ci moom, rahimahullah, rahimahullah. Lépp lu ñu toxalee ci moom ci wet googu yépp ay akazib la, comme ni ko Alfayruz Abadi waxee moom tamit rahimahullah fi raddi ala al mu'tarid rahimahullah. Wax ji mi ngi ci xaasiya bi, li wax ji ma doon wax mi ngi ci xaasiya bi. Aywa. Kon wa ma kaana sallallahu alayhi wa sallam yusalli al-layla kullahu daiman, ma kaana an-nabi sallallahu alayhi wa sallam yusalli al-layla kullahu illa nadiran. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkul woon di julli lépp guddi lu dul lu néew, lu néew ci dundam. Mu ni faqad raqaba Abdullahi ibnu Xabbaab ibnu al-Arat. Nee na Abdullahi raqab, maanaam fuglu na. Xam ngeen fuglu? Waaw, al muraqaba mooy fuglu wala fuglu la koy wax, mooy toog di bàyyi net di ko fuglu. Inna Allaha kaana alaykum raqiba, mooy Yàlla mi ñuy fuglu li ñuy def, dara ump ko ci. Abdal na ki boog Xabbaab ni ibnu al Arab génn guddi, raqaba nabi, dafa ñëw di xool Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko bàyyi xel ci julleem googu mu doon julli ci guddi googu. Mu ne wa kaana qad shahida badran maa rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na Xabbaab ñi bokkoon na ci ñi àndoon ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam teewe gazwatu Badr. Nee na raqaba annabiya sallallahu alayhi wa sallam rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam al-laylata kullaha. Ne dafa toog di ko suivre guddi gi yëpp, guddi gi yëpp. Mu ni wa fii lafdin, ñëw na ci beneen lafd, ci beneen waxin, fii laylatin sallaha kullaha, ci guddi goo xamante ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko julli lépp, daf ko julli lépp. Nee na xatta kaana ma al fajr, xatta kaana ma al fajr, daf ko julli ba guddi gi yëpp ba yegg fajar alayhi salaatu wasalaam. Nee na fa lamma sallama, bi mu sëlmalee, min salaatihi, ci julleem moom sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, qaala lahu Xabbaab, ci la ko Xabbaab wax ni: ya rasulallah, yow ndawal Yàlla li, bi abi anta wa ummi, bi abi anta wa ummi, ay fidaaka bi abi wa ummi, maanaam jotee naa la sama baay ak sama ndey alayhi salaatu wassalaam. Mu ni ko: laqad sallayta laylata salaatan ma raaytu sallayta naxwaha. Mu ni ko: guddik tey gi de julli nga guddi goo xamante ni musuma gis nga julli julli gu ni mel. Wa hada dalilun ala annahu kaana yusalli hadihi salaa naadira. Loolu lay teg, loolu lañ ciy jànge mais musuma gis nga julli julli gu mel nii. Mu ni ko: ajal, aha kay. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam confirmé ni ko aha kay. Mu ni ko nag: innaha salatu ragabin wa rahab, innaha salatu ragabin wa rahab. Lii de julli ragab la woon, Ay argabu fii ma inda Allah, dama xemmeem la nekk fa Yàlla subhanahu wa taala, ay di ñaan Yàlla la nekk fa moom ci ay ngëneelam subhanahu wa taala. Waaye wa rahab, waaw, bi an la yastajiba lii. Waaye nag li may ñaan di xemmem lépp la nekk fa Yàlla subhanahu wa taala, maa ngi ragal ci wet gi ñu bañ maa nangu. Ah, jaam bi ñaan rek la man. Kan mooy nangu? Yàlla subhanahu wa taala azza wa jalla. Moo tax mu ne ma xemmem la nekk fa moom pour mu nangul ma, waaye ànd ak loolu lépp maa ngi tiit ci geneen wet gi mu bañ maa nangul sama ñaan. Mu ne ko nag wa inni sa'altu rabbi azza wa jal thalatha xisaalin. Nee na sama julli googu, maanaam julli googu nga xamante ni nee nga mosoo gis julli gu ni mel, nee na ñaan naa ci sama borom ñetti mbir, ñetti mbir. Nee na fa aataani ithnatayni wa manaani waxida. Nee na ñett yi ma ko ñaan, aataani ithnatayni, nee na may na ma ñaari, jox na ma ñaari, waaye wa manaani waxida, beneen bi daf ma koo xañ, mayu ma ko. Nee na sa'altu rabbi an laa yuhlikana bima ahlaka bihi al umama qablana, wa fi lafdin an laa yuhlika ummati bi sana. Nee na bokk na ci li ma ko ñaan an laa yuhlikana, mooy mu bañ ñoo alak, maanaam mu bañ a alak xeetam wi alayhi salaatu wassalaam, bima ahlaka bihi al umama qablana, comme ni ñu alage woon xeet yi ñu jiitu. Xeet yi ñu jiitu nan la leen Yàlla alage woon? Ah, maanaam daf leen a boole faagaagal, faagaagal ba kenn ci ñoom desul. Masalan xawmu Nuux, xawmu Huud, Samud, ñooñu Yàlla da leen a faagaagal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ñaan Yàlla mu bañ a faagaagal, yuhlikanaa mooy mu faagaagal, faagaagal naa leen mooy afan mooy jeexal naa leen. Mais Yàlla dafa ñaan Yàlla mu bañ a faagaagal aw xeetam, maanaam ñu jeex. Moo tax xeetu Muhammad alayhi salaatu wassalaam bu ko Yàlla yónnee ba léegi xeet yi mi ngi fi, donte lee xaaj ci xeet wi Yàlla wàcce ci ñoom ay duma mu yem ci ñoom, mais xeet yi yépp Yàlla subhanahu wa taala du leen boole faagaagal, ndax loolu Yàlla nangul na ko ko moom alayhi salaatu wassalaam. Kon loolu mooy ñaan gi ko Yàlla mu nangul bu ci njëkk. Nee na ñaareel bi, wa sa'altu rabbi azza wa jal alla yudhira alayna aduwan min gayrina fa a'taaniha. Nee na ma ñaan Yàlla alla yudhira ay alla yusallita, mu bañ a tàggat suñu kaw noon boo xamante ni bokkul ci ñun, noon boo xamante ni bokkul ci ñun, nga xamante ni bu ñëwee li muy def mooy jéem a far islam, waliyadu billah. Yàlla nangul ko ñaan boobu. Moo tax xeetu islam bari nay noonu, islam ak bari noonu, waaye sa xeex gi ñu koy xeex jamono ju ne mu jaral leen lu ne ci wet gu ne, est-ce que tax na islam fay? Abadan. Islam mi ngi fii des di nekk ba léegi, bal jamono dañ koy gën a xeex ci la Yàlla di def mu gën di lan, gën di yaatu, gën di yaatu. Loolu day wane sidqu nubuwatihi alayhi salaatu wassalaam, mooy Yàlla nangul na ko ñaanam boobu. Dëkk yi gënoon a bañ islam tey, da boo fa demee da ngay fekk islam di law foofu, te def nan lu ne, jéem nan lu ne pour arrêter ko, mais mënuñu ko.
Al islaamu saxiix, Yàlla dafiy des di ko fi bàyyi subhanahu wa taala, di ko aar. Waaw, di ko aar. Misaal tey, xoolal ad daawa salafiya fi Sénégal. Fi lbidaaya ay benn benn la woon, ba ñenn ñi ñu tooñ naan lim bi lii la, këleen nangam mooy nangam. Mais unduru al an kayfa intasharat ad-da'wa salafiya, yani fi rubu' Sénégal, rubu' al-bilad, tasaaroo. Foo dem ci gox ci gox yi Sénégal yi, da nga fekk ad-da'wa salafiya, nit ñi di góorgóorlu di ko tas, di ko yaatu. Ànd ak loolu lépp, noon bi ci biti wala ñu nekk suñu biir te bokkuñu ci islam, da ngay gis ni ba ci sax ñu bokk ci islam léeg di xeex ak daawa as salafiya, te mooy al islaamu saxiix. Da ngay gis ni loolu du ko teelan mu avancé jëm ci kanam. Kon loolu borom bi subhanahu wa taala moo ko nanguloon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñetteelu ñaan bi mu ko nangul, mu ni: wa sa'altu rabbi an la yulbisana shi'an fa mana'aniha. Lim ñaan Yàlla, Yàlla nangulu ko ko, mooy mu bañ a def xeetam wi ñu teqali ko, xeet yi bañ a teqali ko. Yàlla nag xañ ko loolu, xañ ko loolu li xikmatin ya'lamuha subhanahu wa taala. Yàlla li tax mu xañ ko loolu nag, moom Yàlla moom moo ko xam subhanahu wa taala. Moom moo tax, moo xam li tax mu xañ ko ñaan googu, nangulu ko. Moo tax lu ngeen gis ci xeet wi mooy lan? Teqalikoo, iyaadu billah. Ànd ak loolu lépp, teqalikoo moom lu ñu ŋàññ, islaam gërëm ko. Waaye Yàlla subhanahu wa taala moo xam xikma bu tax nangulul yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ñaanam googu. Jullit bi nag, li mu yittewoo mooy Yàlla dëppale ko mu tege ci yoon wu jub bi, bañ a bokk ci ñi nga xam dañoo wàcc yoon wi. Moo tax jullit bi war a am ihtimaam, am yittewoo lool di ñaan Yàlla al hidaaya. Moo tax gis ngeen suñu julli, à chaque fois dañuy répété hadihi al kalima: ihdina sirat al mustaqim, comme niñ ko weesoo. Yow Yàlla, Yàlla na ñu gindi, teg ñu sa yoon wu jub. Am na fi yoon yu bare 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 yoo xamante ni dañoo gétt yoon woowu, ay ñal na fam jëme nit ki mooy sawara. Yàlla na ci Yàlla musal, waliyaadu billah. Loolu nag Yàlla moo ko xañ ab yonentam sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, nangulu ko ko li xikmatin yaalamuha subhanahu wa taala. Jullit bi nag li ko war mooy ñaan, gëstu d'abord, jàngal ilmu naafi, xam-xam bu am njëriñ bu koy wommat di ko jëme ci yoon woowu, maanaam yoon wu jub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon ak i saxaabaam, di ñaan Yàlla saxal ko ca, ñaan Yàlla saxal ko ci yoon woowu ba bu mu ko wàcc. Kon ñetti ñaan yooyu la ñaan, Yàlla nangul ko ñaari, daal di koy xañ benn bi. Nee na: wa qaama laylatan bi ayatin yuraddiduha xatta asbaxa, wa hiya: in tu'adibhum fa innahum ibaduk, wa in taghfir lahum fa innaka anta al-aziz al-hakim. Biha yarka'u wa biha yasjudu wa biha yad'u. Nee na: wa qaama laylatan bi ayatin yuraddiduha. Nee na genn guddi qaama, dafa taxaw, bi aaya, ci benn aaya dong, yuraddiduha, di ko baamu, di baamu laaya, xatta asbaxa, ba mu xëy, maanaam ba fajar jot, alayhi salaatu wassalaam. Loolu day dellu ci liñ doon wax sànq, mooy moom li ko yitteloon mooy tadabbur alquran alkarim, mooy di ko càmbar, di càmbar ay laayam, Ba mu jaral ko benn guddi mu taxaw jàng ci benn laaya, di ko répété, di ko répété ba fajar jot. Mooy ban laaya? In tu'adhibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka anta al-azizu al-hakim. Nee na biha yarka'u wa biha yasjudu wa biha yad'u. Biha yarka'u mooy ci laaya ji ci lay rukkoo, maanaam bu jàppee bëti oomam moom lay wax, naka noonu bu sujjootee laaya ji lay wax. Loolu nag dàqontewul ak li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci xadiisu Ali radiyallahu anhu, ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tere na ñu jàng alquran al karim ci rukkoo wala ci sujjóot. Dañuy wax ni jëfam ji, comme ni ko Cheikh al Albani waxee fi fatawi rahimahullah, nee na loolu jiitu na ñu wàcce ci moom azkaar yi ñu war a wax ci moom fi ruku wa sujud. Beneen bi li mat a xam mooy alquranul karim dana dagan léeg-léeg ñu jàng ko ci ruku ak sujud bi qasdi du'a, bi qasd ad-du'a. Moo tax yenn ci borom xam-xam ni même laaya ji mu doon jàng fi ruku'i wa sujud qasada biha ad-du'a, qasada biha ad-du'a. Kon alquran bu fekkee da nga koo jàng ci sa ruku ak sa sujud bi qasdi du'a, maanaam jubluwaay bi nekk lan ñaan. Misaal, rabbana atina fi dunya xasana wa fi l axirati xasana wa qina adaba annar, hada jaa fi alquran. Su fekkee bi nga koy wax ci ruku liñ ci jublu mooy ñaan, hada jaiz. Lu ñu bañ mooy nga jublu ci jàng alquran al karim. Jàng alquran al karim fi ruku'i wa sujud manhiyun anhu, des ko tere, alayhi salatu wassalam. Nee na fa lamma asbaxa, bi mu xëyee nag, bi mu ko defee ba xëy, qaala lahu Abu Dar, ci la ko Abu Dar waxee radiallahu anhu: ya rasulallah, yow ndawal Yàlla li, ma zilta taqra'u hadihi al ayati xatta asbaxta. Yow de dañoo di jàng laaya ji ba ni nga xëyee, alayhi salatu wassalam, tarka'u biha wa tasjudu biha wa tad'u biha. Laaya ji moom ngay baamu, moom ngay baamu, sooy jàpp say bëti oom moom ngay wax, booy sujoot moom ngay wax, booy ñaan tamit moom ngay wax. Wa qad allamaka allahu alqur'ana kullahu, te yow Yàlla subhanahu wa taala jàngal na la léppi alqur'anu karim. Waaw, mu teg ca nag ni law faala hada baaduna la wajadna alayhi, ay la ankarna alayhi. Foofu nag yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko: inni sa'altu rabbi azza wa jal alshafaata li ummati fa a'taaniha wa hiya nailatun insha allahu liman la yushrik billahi shay'a. Mu ni man de ñaan naa sama borom subhanahu wa taala alshafaa, wa hada fihi dalilun ala anna alshafaata milkun lillahi jalla wa ala. Yonente bi moomul alshafaa bi dalili moom mooy dafa ñaan Yàlla lan shafaa. Kon rambu Yàlla moo ko moom, moo tax Yàlla ni ko: qul lillahi shafaatu jamia. Léppi ramb Yàlla moo ko moom. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam amul dara ci ramb. Bu ne yonente bi nag amul dara ci ramb, fa gayruhu min baabi awla. Keneen ku dul moom saxul di wax. Comme ni ngeen koy déggee léeg-léeg, nit ñu dëgër fit lool suñu réew mi, jël ay engagement yu rëy rëy rëy, ëllëg yawmal qiyaama Ñi ñooy ramm seenu ñoñ. Waaw, ñenn ñi nee naan seen rasta yi nañuy def nii rek gaa yi dugg aljana. Yépp ay caaxaan la. Shafaa ci boppam Yàlla moo ko moom, te shafaa googu, ramm googu, ëllëg yowmal qiyaama dafa am ay condition yoo xamante ni faaw mu daje subhanahu wa taala, Yàlla mën a rambu jaamu. Nee na ñaan naa sama borom shafaa li ummati, ñeel sama xeet. Nee na fa aataaniha, Yàlla jox ko ko alayhi salaatu wassalaam. Moo tax mu ne wa hiya nailatun insha Allah, dana ko jot, ramm googu dana ko jot. Liman, ñeel kan? Liman laa yushrik billahi shay'an. Wa hada fihi dalilun ala xuturati shirki wa xubsihi, mooy danger bi nekk ci bokkaale suñu borom subhanahu wa taala ak bon gi mu bon, te mooy day xañ jaam bi ëllëg yowmal qiyaama ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du ko mën a du bokk ci ñi mi ramm ci aw xeetam. Moo tax ashirk wa shirk billah azza wa jalla, ñu war di ko jàngal jaamu Yàlla yi ngir ñu xam ko, man koo moytu, ndax dafay lor jaam bi fi dunya wal axira. Waxuma la lor yi mu lay jural fi dunya rek, mais yowmal qiyaama moom lor yam la fay jural moo gën a tar, wal iyaadu billah. Nee na wa qaala lahu rajulun. Kon loolu maanaam xadis bi dañ ciy jànge ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam julli guddeem dafa daan tanawu, léeg-léeg mu jàng lu gudd, léeg-léeg mu jàng lu diggu dóomu, léeg-léeg mu jàng ci saar yu gàtt yi, masalan ci tiwaal al mufassal, waaye léeg-léeg sax mu jël benn aaya baamu ko moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam guddi gi yëpp. Mu ne wa qaala lahu rajulun ya rasul allah inna li jaaran yaqumu al-layl wala yaqra'u illa qul huwa allahu ahad yuraddiduha la yazidu alayha ka'annahu yuqalliluha. Fa qala an-nabiyu sallallahu alayhi wa sallam walladi nafsi biyadihi innaha la ta'dilu thuluth al-Qur'an. Nee na qaala lahu rajul, benn waay dafa mas a ñëw ci moom, moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ni ko man de dama am dëkkandoo, inna lii jaaran, dama am dëkkandoo boo xamante ni yaqumu layl, dafay taxaw guddi di julli, waaye wala yaqra'u illa qul huwa allahu ahad. Waa ji moom du jàng lu dul qul huwa allahu ahad, yuraddiduha, daf koy baam, laa yazidu alayha, du ci dolli leneen, moom daal julleem qul huwa allahu dong lay jàng. Nee na ka annahu yuqalliluha. Waa ji ñëwoon di wax ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko wax dëkkandoom boobu, ka annahu yuqallilu, dafa xeeb waa ji li muy jàng di ko baam. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko walladi nafsi bi yadi, maa ngi lay giiñal ci ki nga xamante ni sama bakkan bii ci loxoom la ne, mooy kan? Mooy Yàlla subhanahu wa taala. Innaha, ay suratul ixlaas, innaha la taadilu thuluth alquran. Mu ne ko saar wii di suratul ixlaas taadilu thuluth alquran. Loolu nag borom xam-xam dañuy wax ni min jihatayn, maanaam taadilu thuluth alquran min jihatayn, ci ñaari anam. Aljihatu al ula min jihati al maana, maanaam day taxaw taxawaayu ceeru alquran alkarim ci ñaari anam. Anam gu njëkk gi min jihati al maana, mooy alquran Buñ ko séddalee ci ñetti xaaj, benn bi dafay wax ci tawxiid, wéetal sunu borom subhanahu wa taala ak li ci aju. Beneen bi di wax ci lan? Al mawaid wal qisas, mooy ak waare ak yenn nettali yi. Beneen bi day wax ci lan? Al ahkam, mooy atte yi. Qul huwa allahu ahad jël na benn, mooy ban? Al tawxid, al aqida. Kon min hadihi al jiha taadilu thuluth al quran. Al jihatu thaniya taadilu thuluth al quran fi al ajri wa thawab, kama qarrara baadu ahli al ilm. Mooy dafay taxaw taxawaayu ku ko jàng, ku jàng qul huwa allahu ahad benn yoon, am nga ci tiyaaba lu tolloo ku jàng ceeru alquranul karim. Loolu lu muy wane mooy ngëneelu saar bi. Qul huwa allahu ahad ñëw na ci ahadis yu bare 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 bari yuy wane ngëneelam. Bokk na ci yooyu, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku jàng qul huwa allahu ahad 10 yoon ak benn, bana allahu lahu qasran fil janna. Nee na Yàlla dina ko tabaxal château fil janna. Loolu mbokk yi, ngëneel bu rëy rëy la saar wi amee ko. Kon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fii tamit saxal na fi nit ki julli guddeem, bu ko neexee, bu fekkee benn saar dong la man, wala sax mënu ko, am na mën na lu ko ëpp, bu ko neexee mu baamu ko, bu ko neexee mu baamu ko ci julleem. Weesu woon na ci jotaay yi weesu, mooy waa jën doon kalaame ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ba mu àndee gaay ñenn ci saxaaba yi, saa bu leen di jiite julli rek di jàng qul huwallahu ahad, di ko jàng, di ko baamu, ba gaay yi ni ko, gaay yi mu àndaloon ni ko, ñaar mooy mën a am: soit ngay jàng qul huwallahu ahad ak beneen saar, wala nga bàyyi. Mun leen duma ko bàyyi, su ngeen neexee ma nekk seen imam, su ngeen ko mënulee ma bàyyi jiite bi, mais man loolu duma ko bàyyi. Biñ gisee ni moom afdaluhum, moom moo leen gën, ñu daal di koy bàyyi mu jiite, kon ne julleem ci tari qul huwallahu ahadam. Waaye biñ delloo ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ko kalaame, yonent bi daf ko laaj: lan moo la yóbbee loolu? Lan moo la yóbbee ngay takkoo saar wi di ko jàng? Mu ne ko inni uhibbuha, ndax daf ma ko damaa bëgg saar wi. Yonent bi nag ni ko xubbuka iyyaha adxalaka aljanna. Kon foofu yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxu ko bàyyil baamu gi ngay baamu saar wi ci julli, bal da koo saxal. Loolu di wane ni kon yëkki julleem mën nay jàng benn saar di ko baamu, moo xam julli farata la, moo xam julli naafila la, xam julli farata la, moo xam julli naafila, nga jàng saar wi ci rakka bu njëkk bi, beneen rakka bi bu ñëwaatee nga jàng ko, comme niñ ko waxee woon ci jotaay yu wees. Xaanal waxtu xam ci salaatul witr. Juróom-ñaareelu julli bi mooy salaatul witri. Mooy witr.
Mooy li ngay mujjee def ci sa julli guddi. Loolu nag sunna mu akkada la, sunna bu ñu feddali la. Xatta baad al ulama dañuy wax ni kenn du bàyyi witr lu dul kàccoor. Sunna la boo xamante ni bu ñu feddali la, jullit bi war koo bàyyi xel. Wa aqallul witri rakaa. Loolu borom xam-xam yépp ci dëppoo. Aqallul witr, witr li ci gën a néew mooy raka, benn raka. Amma aktharuhu fi xilaaf bayna al fuqaha. Léegi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lim doon jàng ci julli googu, nee na kaana sallallahu alayhi wa sallam, moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon na yaqra'u fi rak'ati al ula sabbih isma rabbika al a'la. Daan na jàng ci rakk bu njëkk bi suratul a'la, mooy sabbih isma rabbika al a'la. Nee na wa fi thaniyati, ñaareelu rakka bi, qul ya ayyuha alkafirun, qul ya ayyuha alkafirun. Wa fi thalithati, ñetteelu rakka bi, qul huwa allahu ahad. Daan na jàng suratul ixlaas. Nee na wa kaana, nekkoon na, yudifu ilayha axyaanan, wa kaana yudifu ilayha axyaanan, léeg-léeg daana ca dolli qul a'uudu bi rabbil falaq wa qul a'uudu bi rabbin naas. Nee na wa marratan qaraa fi rak'ati alwitri bi mi'ati aaya min an-nisa. Nee na benn yoon boo xamante ni dafa jàng ci rak'atul witr mi'ati aaya, 100 laaya ci saar wi ñu tuddee suuratu nisa. Loolu di wane ni léeg-léeg rakka boobu daana ko guddal, daana ko guddal léeg-léeg. Mu ni wa amma rak'ataani ba'da al-witri fa kaana yaqra'u fihima ida zulzilat al ardu. Nee na amma ñaari rakka yi ñuy julli gannaaw witar, nee na daana ci jàng ida zulzilat al ard. Moom musannif bi nee na sabatat haataani arrakaataani fi saxiixi Muslim. Ñaari rakka yi gannaaw witr sax na ci saxiixi Muslim. Mu ne nag wa qad ixtalafa al ulamaau fi tawfiq bayna alxadithayni ala wujuh lam yatarajjax indi shay'un minha. Nee na boroom xam-xam yi am nañ ak wuute ci dëppale ñaari xadis yii, mooy xadis bii ñu jàng léegi ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana jàng ci ñaari rakk yi mu daan julli gannaaw witr ida zulzilat al ardu zilzalaha, ak xadis bi mu wax ni ij'alu axira salaatikum bil layl witra, na ngeen def julli gi ngeen di mujjee julli ci guddi mu nekk witr. Xam nga dafa mel ni fi zaahir, ci li fes, day mel dafa am tanaqud ñaari xadiis yi. Musannif bi nag nee na borom xam-xam yi am nañ ak wuute ci jéem a dëppale ñaari xadiis yi ala wujuh, ci ay wet yu bari. Nee na lam yatarajjax indi shay minha. Nee na ci moom al muallifu, nee na moom ci boppam amul dara lu mu ci tarjiix ci wax yooyu. Mu ni wal axwatu tarkuhuma ittibaan lil amr. Al axwat, li gën a dal xel mooy bàyyi ko, bàyyi ko ittibaan lil amr, ngir topp ndigal li ñëw ci xadis bële. Xadis lu mu wax? Ijaalu Axira salaatikum bil layli witran. Waaye hada al amr, yenn ci ulama yi dañuy wax ni hada al amr lil istihbab lal wujub. Qawluhu ij'alu, foofu ndigal li lil am lil istihbab la, luñ sopp la, luñ sopp la, nekkut lu war ba nit ki moom su xasee julli witr rek dootu mën a julli ci gannaaw witr. Kon sax na ñaari rakka yooyu sax na, waaye moom al musannifu nee na li gën a dal xelam mooy bàyyi ko, waaye li wér te wóor mooy ñaari rakka yooyu sax na. Waaw, ñaari rakka yi sax na comme ni mu ko tuddee fii saxiixi Muslim. Julli bi ci topp daana jàng bokk ci ñaari rakka yooyu ida zulzilatil ardu ak qul ya ayyuha al kafirun. Juróom-ñetteelu julli bi mooy salaatul jumaa. Nee na kaana sallallahu alayhi wa sallam yaqra'u axyaanan fi rak'ati al ula bi surati al jumaa, daan na ci jàng suratul jumaa, wa fi al uxra ida jaaka al munafiqun, daan na ci jàng suratul munafiqun, wa taaratan yaqra'u badalaha hal ataaka xadiisul gaashiya, daan na jàng badala al munafiqun, daan na fa jàng lan suratul gaashiya. Nee na wa axyaanan yaqra'u fi al ula sabbih isma rabbika al a'la, suratul a'la, wa fi thaniyati mu jàng lan hal ataak, suratul gaashiya, suratul a'la ak suratul gaashiya. Juróom-ñeenteelu julli bi mooy salaatul iidayn, julli ñaari feeti. Li ci nam mooy iidul fitri wa iid al adha, ñaari feet yooyu mooy ñaari feet yi nga xamante ni jullit ñi moom dong nañu am ci ay feet, amul bu leen ñetteel. Ñaari julli yooyu nee na wa kaana sallallahu alayhi wa sallam yaqra'u axyaanan fi al ula sabbih isma rabbika al a'la, daana fa jàng suratul a'la, wa fi al uxra hal ataaka, daana fa jàng al gaashiya, wa axyaanan nee na léeg-léeg yaqra'u fihima bi qaaf, suratul qaaf, qaaf al quran al majid, waaye daana jàng tamit iqtarabat as-saa, daana jàng suratul qamar. Fukkeelu julli bi te foofu la yem mooy salaatul janaza, ay ma kaana yaqra'uhu sallallahu alayhi wa sallam fi salaatil janaza, mooy jullee néew. As-sunnatu nee na lii sunna an yaqra'a fiha bi fatihatil kitab, lii sunna mooy mu jàng fa fatihatul kitab wa suura ak aw saar. Loolu nag nee na lu sax la, jàng ci jullee néew fatiha teg ci saar, loolu sax la. Xadis boobu Buxaari génne na ko, Abu Daawud wa Nasaa'i wa Ibnul Jaarud. Nee na wa laysat ziyaadatu, musannif mooy wax, nee na wa laysat ziyaadatu shadda kama zaama at-Tuwayjiri. Hadi ziyaada ci salaatul janaza mooy jàng fatiha teg ci saar, loolu nekkul shadda, xadis bu wér la, sax na ni Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doon na ko def comme ni ko at-Tuwayjiri di dàqee. Moo tax al musannifu ci muqaddima bi safha page 28, foofu mi ngi fay tontu gu ak yaatal Tuwayjiri ci waxam jooju. Kon jàng fatiha ci jullee néew léeg nga teg ci saar, loolu lu sax la. Moo tax mu ni as-sunnatu an yaqraa fiha bi fatihati alkitab wa suura. Waaw, bu la neexee tamit nga yem ci fatiha dong, yem ci fatiha dong. Waaye wa yuxaafitu fiha muxaafatatan, njàngam moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci jullee néew yuxaafitu fiha, ay da ko daan yelu, da ko daan yelu ak yelu, kon jàng ci suuf alayhi salaatu wassalaam.
Baada takbiratil ula, gannaaw bam waxee takbiratul al ihram. Waaw, gannaaw ba mu defee takbiratul ula, mooy kabbar bu njëkk bi, te mooy kabbar bi muy njëkk a kabbar alayhi salaatu wassalaam. Foofu nag bu mosaan a kabbar mubasharatan dafay jàng, du def luñ tuddee du'a al istiftah comme niñ ko weesoo. Xam naa comme julli jot na, mën nañoo doy loolu insha Allah ba jotaay bi di ñëw. Wal ilmu inda Allah. Hada wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.